Seeti docteur.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ma nga def waay?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Géej naa laa gis.
Ça va, maa ngi fi rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax.
Ça va très bien.
Ça va, sant Yàlla.
Léegi ça va daal?
Alhamdulilah.
Ah.
Ñu sant bu baax.
Ah waaye noonu la. Noonooy àdduna.
Ana Mbaye, muy fi?
Jamais trop tard. Ah waa, mi ngi ci biir. Ma ni bëggoon naa ñu waxtaan. Du dara nag, diggante doom ak baay. Da ngeen di ay ndaw, war a defar seen àdduna, war a defar seen ëllëg, ndax ëllëg dañ leen di nettali, te nettali daa war a rafet, ndax da ngeen di fas yéene ami njaboot, te bu fekkul woon ngeen def jëfin wu rafet, nettali wa day daal di ñaaw. Dégg nga? Te yow gannaaw da ngaa def prison ba génn, faw nga dabe, te pour nga dabe faw nga jub. Ma bëggoon yaag Mbay ngeen ànd xëcc. Man atelier bii laa am, ci laa ko yor, yor ndeyam, yor sama kër. Yii laay defar. Dàll yii. Xam nga ni dàll yi wér na te rafet.
Tubarkalla.
Bu ma defaree mu dem jaayi. Am ci dara, ma am ci dara. Ma bëgg nag nga waxtaan ak moom. Yow it nga xam ni waratoo dellu foofa ca kër gu bon ga.
Soobee Yàlla, foofu sax ndogal la woon rek, foofu jombul kenn. Du lu kenn mën a waat. Ku ne mën na faa dem.
Waaw.
Waaw, lu dëkk la, waaye moom incha Allah dinañu waxtaan bu baax.
Xam nga lenn rek mën na doon seen référence. Ndax yéen xale yi, askan wi bëgg nañu Youssou Ndour ci seen xol.
Youssou, ah, xam nga Youssou Ndour?
Xamuma ko nag, waaye damay dégg ay wayam.
Waaw waaw.
Am na way wu muy way temps yi bu tudd "Bul bàyyeeku waay".
Waaw, dëgg la.
Bul bàyyeeku, ma bëgg ngeen fexe bañ a bàyyeeku, bàyyeeku wóorul. Dégg nga?
D'accord.
Bu ne ca rek.
Jërëjëf.
Te loolu ñu la, loolu nga jëloon alalu jàmbur joojee nga jëloon ba tax ma dugg si nungu sin.
Déet père, man musuma jël nag, du ma jël alalu jàmbur.
Yaa ko jël, yaa ko jël, Yaa ko jël, ma ni maag yow ak Yàlla.
ndogal la rek. Loolu ndogal la rek woon waaye mon père.
Kàccoor nga, saay saay ka. Yow mii seen loxo yi yamul.
Ndogal la rek mon père, boo neex nee na bul bàyyeeku.
Ah, boo ma ñamoon xam ni sax dàq naa ni nga defee.
Waaye jëlal gros papa. Merci beaucoup. Waaw, lew na la doom, bu ci am benn xel ñaar.
Maa lew na daal.
Xol bu sedd guy.
Ah, xam nga nag, ah waaw, jërëjëf.
Merci.
Jërëjëf, Yàlla na ko Yàlla ful.
Amin.
Yokkal la ko.
Amin.
Mbaye ngi ci biir.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Mbaye ngi ci biir.
Merci.
Merci que yolos yolos. Sama kër gii muy dugg, dinaa xam lan la. Dugg bee génn bi tar na trop. Ba kook man rek, man dañoo xamul ne agent secret.
Entrez. Eh, ça c'est mon grand. Grand Badou.
Mbaye.
Namm naa la.
Maa la raw.
Ci loo nekk?
Te namm nga ma, mais li ma la soxlaa ko raw.
Kon grand, toogal.
Ok, if you want.
Kii sama copain la, Ablaye.
Ah d'accord.
Grand mën lépp.
Oh, laisse tomber ces histoires de mën lépp là.
Xam nga ma.
Non, pas tellement.
Non, maay rakku bira. Grand bi nga tegoon dilu 10 millions yi.
Aucune idée.
Non, xamee wu ko.
Non, j'ai pas compris.
Grand, lu bees?
Ça va bien, boy.
Maa ngi ci jàmm.
Yaa ngi caayan?
Waaw, ñu ngi caayan lii.
Alors, mais sujet bi ma leen fekk ñor na ma. Gel yi teg leen ci suuf ne tege. Non, il faut avoir les poches bien remplies pour def ci ñoom, mënul nekk.
Ça moom c'est vrai.
Elles sont toutes devenues matérielles, ñoom ñëpp, tant qu'elles sont.
Coup sûr.
Da ngay yor lu bëri ñëw ci ñoom. Donc salaire mayoo ko, waxuma ay joobe ordinaire yi de. Da ngay lijjanti laqar ci am ay dugg gën a yéeg wàcc am say gaam. Mais c'est quoi, da ngeen am ay matt?
Booy, looy mooy wokk lan lay?
Ah bon, c'est entre vous. Bon, voilà, de toute façon dama ne événementiel mooy sujet bi, l'ordre du jour. C'est Bercy.
Ah mais grand, ñun Bercy bi dégg rek lañ ci am ah.
Waaw, très bien, li ma bëgg Bercy nga beral ko loxo. De toute façon, à 18 heures, passe à la maison. 18 heures, 6 o'clock.
Grand.
Booy connecté woo naa ko, il va me rejoindre à la maison.
Grand Koné.
Bu tegee une minute dem naa.
Grand, buy ma. 18 heures 00.
Très bien.
Maa ngi sa kër.
Merci.
Amul problème, anyway.
Gis nga Bopp bu nar a barke.
yaa sama grand. Waaw.
Nopp yi dégg cay sax.
Xoolal kon de bi dinaa xoolal kon bii dina barke parce que dama koy déglu.
Allez, au plaisir, Génial, voilà.
Jeex na, grand.
Ok, ouais.
Sama grand ngog de. Booy, xam nga lan la, yow amoo loo expliquer. Yow da nga ñàkk fayda ba nga ma ñàkkaaleel sama bopp fayda. Non, déglu ma, kii mënul toog fii nga ñëw di ma wokk ay bagages demee noonu.
Man kii dama koo faale wut mbay. Mbay, gis nga bopp bu am barke, yow sa bos du sax am bijaaw bay barkeel, mbay.
Waa d'accord.
Barke, gis nga kii moo la ëppi sëriñ, ëppi la gàllaaj, téere la am. Kii triant international la. Xam nga loo bëgg nga xam sa bopp te réglé suma rak.
May ma, yow xam nga la moo ma sof ci yow, Ablaye. Gis nga ni nga toll nii, noonu nga yambaree. Yaa ngi dégg lu ma expliqué? Kii di wax ngay leem la ma naan ay garab.
Man lem-lemal.
Fii da ngay teg say dil pour mën cee génn. Yow nag sa yaay laa yërëm parce que doo tekki. Yaa ngi dégg? Close caanal caan bi jox ma naan parce que yow tu as fauché toute ta vie. Léegi laa la yónni, même pas 10 minutes nga ñëw naan ma ay sangkatu xas nangam sangam. Bu ma demoon nga xam.